Xutba yi gannaaw sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen nit ñi, bés la boo xam ne bu màgg la fa suñ borom. Yal na Yàlla xéwénal suñ mbit, te xéwénal seen mbit, xéwénal suñ tay, xéwénal seen tay, xéwénal suñ ëllëg ak seen ëllëg. Bés bii bés bu màgg la fa seen borom. Lu tax? Bés bi nga xam ne moom la mottalee weeru koor bi gën a màgg ci weer yi, te moom la tàmbalee weeru xaj, gannaaw xaj, gannaaw xoor xaj ci tegu. Tey la koor xem, tey la xaj tàmbali. Yaari jaamu yi ñoo digaloo ci bésab tey bi, moo tax muy bés bu màgg. Moo tax Yàlla defal na leen ko muy bésab xeet, yéen ñëpp war ngeen cee xeetu. Bésab taarlu, bésab mbég, Yàlla dana ci yokk yoon. Lépp lu fi nit, lu nit jaamu Yàlla ci bésab tey bi, Yàlla daf koy fulande ba muy 70 ci beneen bés. Bés la boo xam ne da leen ci bëri subhanallah, wax leen subhanallah, bésab alhamdulillah, bésab laa ilaha illallah, bésab allahu akbar. Gaaw leen jëf li leen Yàlla digal. Lépp loo dégg ne Yàlla digle na ko, soo ko toppee fa saasa, Yàlla dana la daal di bind ci ñi nga xam ne ñoo ko doon jëfe. Nañ génne itam mu dem koor ci bésab tey bi nag. Lu war la, saa la war a jullit bu nekk. Saa mooy ñeneenti pot, ku am potab muut boobu. Bu fekkee ne amuloo potab muut boobu, su fekkee lu ñuy peese la, 2 kilo ak liibar mooy mu dem kenn nit. Muy góor, muy jigéen, muy góor, muy jaam, muy mag, muy ndaw, ku nekk war naa génne 2 kilo yooyu ak liibar bés ni tey. Waaye nit ku nekk mooy génneel boppam, mooy génneel it képp ku mu war a dundal. Te xam ne ak gadañaale tax wala ak njabar, nit ki doom joo jur wala waajur yi la jur, su ñàkkee ba nga di leen dundal, booy yaa leen di nattal muudam koor. Sa jabar itam yaa ko war a nattal muudam koor. Ak jaam, boo amee jaam boo moom, yaa ko war a nattal muudam koor. Dina daw na sax nekkul ci sa loxo, wala jaam bu sa jabar moom. Ak muudam koor nag, ci liñ doon dundee ci dëkk bi, ci lañ koy génne. Muy xamru, mooy fariñ, wala saayar, wala sult, mooy ors, wala ceeb, wala dugub, yooyu fi gën a siiw, wala dugub bi cegg, yooyu ci lañuy natt muudam koor. Na nga ko génne nag ànd ak sa xol bu teey, na la neex, bul ko jàpp ne loo perte la. Loolu mooy teggi yi nga xam ne moo ca war. Bëgg nañ bés ni tey ku génn ci néegam di dem ci juleekaay ba, muy wax allahu akbar, allahu akbar. Su agsee ci juleekaay bi, dafay dëkk di ko wax ba ilimaan di ñëw. Ci nga xam ne ilimaan xeet mooy mujj ñëw. Baat bi nag mooy allahu akbar, allahu akbar. Ku dikk ci lii yoon, sooy ñibbi bëgg nañ nga delloo weneen yoon, ndax yaari yoon yëpp dañ lay seedeel xiw pencam Yàlla. Saa si nag mooy ñeneenti muut. Ñeneenti muut yi soo xamut mooy 2 kilo ak liibar. Waxtu wuñ koy génn nag mooy bu fajar xaree tey. Boo jullee suba tey ba noppi rek, ba jant bay sànk nga génne ko ci waxtu woowu moo gën. Nga jox ko itam miskin ma ca saasa. Du wéy nag, du rot. Su fekkee ne génnewu la ko ba jamono wéy, booy danga ko fay su fekkee mën nga ko am. Koo xam ne mën la koo am ci menn pexe nag ba bés bi wéy, kooku wàcc na la. Bés ni tey su naan nañ taarlu ak gëttu, sol yére yu rafet. Di lee ko julli ji wut la sax war na koo def. Taarlu bi bés bee ko moom, julli gi moomu ko. Kenn du ko bàyyi nag ngir dëddu àddina. Lu nit dëddu dëddu àddina daal, bés ni tey war na sañse. Doo ko bàyyi itam ngir ñagasal sa dund. Dox jëm ca julleekaay xaala ba luñ sopp la, ndax toroxlu Yàlla la. War jëm ca itam terewuñ ko, ndax taarlu la, te bés ni tey lépp luy taarlu santaane nañ ko. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daawut génn ci bésab kori lu may mu lekk ay tàndarma ci suba teel pour wane ne tey xóoruma. Julleekaay bi xeet dañ ko war a bàyyi muy lu huññeeku janook asamaan, tabax bañ caa tegu. Su fekkee da nga tabax sax, ci bitti lañ war a jullee, ndax yonent dafa doon wax ne Yàlla dana leen yurndu ci bésab korite ak bésab tabaski, génn leen néeg yi, génn leen tabax yi, yërmande Yàlla wàcc ci yéen. Yàlla amut barab, kaw ak suufayam ci moom. Loolu yërmande ji mu joxe rek la, waaye jàngale na ko ñi nga xam nag ne dañuy génn tey nekk ci bitti, nekkuñ ci benn tabax ngir màggal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ne weeru koor lu ñu xaj la diggante asamaan ak suuf, duñ ko yëkkati lu mooy ci muudam koor. Yonent na ne Yàlla dana yurlu nit ñi ci bésab korite ak bésab tabaski, moo tax génn leen kër yi, daje yërmande jooju nga xam ne mooy lëkkoo yërmande Yàlla ji, yurlu Yàlla gi. Jigéen ñi sant nañ leen ñu génn bés ni tey. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bés ni tey fa daa wax jigéen ñépp nañ génn, jànq ji, Ak jigéen ji amul mbërëg ba du julli sax war naa génn dem ca julleekaay wàll la. Borom jëkkat ak ko amul jëkkat ñëpp sant nañ leen ñu dem ca julleekaay ba, ndax xiw bu nga xam ne moom la fa Yàlla sotti, ñoom jigéen ñi ñu am ci seen wàll. Waaye dañuy beru nag góor ña. Bëgg nañ bés ni tey sadaxe. Yonent daana wax jigéen ñi sadaxe leen, bu kenn xeeb ab xeel, xeelab gàtt buñ lakk sax boo ko amee sadaxe ko. Na ngeen wut lu dox seen diggante safara, di lee benn tàndarma la, di lee benn baat bu neex boo wax sa mbokkam jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ne nit ku nekk ci keroog sadaxam lay nekk bu pencam Yàlla ba ba ñuy àtte diggante mbindeef yi. Gis ngeen jant bi fi mu nekk nii mu ngi ca asamaan ñenenteel ja, suñ digganteeg moom doxam 2000 at la. Te bu fenkee dañ koy solal 500 mbubbi koŋ. Ay malaaka ngi tànk galaas rek di ko sotti, mooy seen liggéey ba ba jant soo ngir bañ tàngaay yi lor nit ñi. Te gis ngeen ni ñuy lore. Bu keroogee pencam Yàlla nag dañ koy indi ba mu gën a jege bopp yi 10 xasab rek jox ko tàngaayu 10 at. Foofu la nit ñi seen càngaay yëpp yi naaw, seen yóor yi di xat, yóor bu nekk boo dégg rek mu ne xas xas xas. Yonent na ne ku nekk bu sadaxee sadax soosu dana dox diggante tàngaayu jant boobu bés ni keroog. Digle na ngeen di diglante dëgg, na ngeen di diglante muñ, ragal leen Yàlla, xam leen ne da ngeen dajeeg moom. Bu bés bu ñuy dajeeg Yàlla nag, bégalal ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, tudd leen Yàlla tudd gu bari. Yàlla wax na ne tudd leen ma, ma tudd leen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim.